Ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Tapha Mbaye 27 TV, nekk chaîne boo xam ne nekk da leen di indi bépp information boo leen soxla, moo xam ci réew mi mbaa ci bitim réew, politique, sport, culture, religieux, dañu koy jàllale ci chaîne bii di Tapha Mbaye 27 TV. Abonnez-vous.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kon Adji Sarr waxam juree ji yëpp kenn ñamu ko. Wax kat, xam nga boo tàmmee ay fen, wax naa la ay duul sama chéri nga, mais ay duul day am ay harmonie. Boo tàmmee ay fen di nga wax ba lambu sa taat yi daan ne biir sama taat. Ay duul day am harmonie. Adji Sarr, yow ndekke wax ji leen ciy sonn yëpp, nit ñi deew ak 14 personnes yeeg dëkk bi di tàkk ak osan yi ñu lekk kook yàqate réew mi, ndekete yow ab complot la. Complot yaa ko fi wax de. Wax kat dina dem ba lambu tuun gi, génnee baaraamam ñam ko ne noo biir sama xetu tuun sa. Yow mënoo dem ak procès Sonko de. Yow ñeme ngaa dem juge bi taxaw, Sonko toog, nga toog nga ne monsieur le juge nga baal ma de, waaye kenn ñamuma Sonko, defuma dara. Mais déglu ngeen wax jees ka sa tat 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 tat, déglu leen.
Mais je me suis sentie délaissée par toutes les femmes sénégalaises. Sauf ñi may tudd ni Gabrielle Kane, ma grande sœur, Françoise Hélène, sama yaayu xol, Koura Maki, Mati Trois Pommes, Fatou Ndiaye Tampi. Mais à part ñooñu, jigéenu Sénégal yëpp ko ci wax mu am lum la tegal, ñii dañu ragal ñu takkal leen ci complot bi.
La ilaha illallah. Gars yi, leer na, ñii dañuy ragal ñu takkal leen ci complot bi. Kon complot ngeen di def Sonko nii, mais yàqu ngeen ko. Sonko wàllu yu la. Xam nga lu tax ma ne la wàllu yu? Parce que yéen ñi dugg ci Sonko ñëpp, chaque jour ngeen am lu leen dal. Wala yéen du ngeen xalaat loolu, du ngeen toog ba mu yàgg ngeen réfléchir. Ku ci dugg ci Sonko da ngay torox, ci torox ngay mujj, wala booy weer sa bopp doo ko tey. Yéen ba tey loolu seetluwu leen ko, da ngeen a war a noppalu. Fi mu toll ba ngay wax lii, kenn xamul lu la ko wax loo, kenn xamul lu la ko wax loo. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee, du ma Sonko, du ma Macky Sall, fu dëgg ba féete rek. Bu dee lépp ay complot la moom, jot nañu téye procès bii te may Sonko jàmm. Ah, mais lii dafa ñaaw. Pour lan? Xaalisu àdduna jaru ko, ay kër jaru ko, ay luxe jaru ko, waaye lii villa sax jaru ko. Sarab nday lii. Kon complot la, leer na.